Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général, di ko ñaanal suñu boroom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di nuyu mboolem jullit ñi, képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan à travers Rafah TV ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di ziyaara waa kër gi muy waa Rafah TV. Fas yéene waxtaane lu am solo, muy lu jëm ci kuréel gii di Ahibahil Rafahi, muy kuréelu soppay sëñ Ahmad Rafahi. Mu am lu am solo nag loo xamante ni dañ koo dëgmal, muy projet daare alquran boo xamante ni dañoo fas yéene teg xeer wi incha Allah le 3 février bi ñu jëm. Su ko defee nag, émission bi ñu ngi ci fas yéene ànd ak suñu jëwrin Baye Habib Gaye, moom mi nga xamante ni moom mooy jëwrinu mbooloo mi, ak Serigne Mouhamadou Karalo, moom mi nga xamante ni moom mooy porte parole mbooloo mi incha Allah, ak seen mbokk mi di Mouhamad Modou Ndiaye Diop, moom it bokk ci mbooloo mi incha Allah. Kon xam naa dañuy jox Baye Habib Gaye mi nga xamante ni moom mooy kilifa gi, moom mu nuyoo, ñu tàmbali waxtaanee. Bismillah, Baye Habib.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi seetaan, noo ngi nuyu mbokk yépp, di ci jiital alxalifatu Cheikh Muhammadul Muntaqa Mbakke ak mboolem xulafa yi nga xam ni ñu ngi ci réew mi. Di nuyu Cheikh al imam Ahmad Rafahi Mbakke, moom it di ko jagleel nuyoo ak ñaan. Di nuyu mboolem membre yi nga xam ni ñi ngi bokk ci Ahibahil Rafahi yi, waaye di nuyu soppe yi nga xam ni yaatu nañ lool, donte nekkaguñu membre sax ci aw carte, waaye bari ci réew mi lool, bokk ci kuréel yi lislaam yépp. Yoon it noo ngi leen di nuyu, ndax ñii ma wax ñëpp mooy ñun war a waxal tey ji incha Allah. Kon kàddu gaa ngi noonu, suñu Moodu.
Ok, jërëjëf Baye Habib ci nuyoo bu am solo boobu. Kon su ko defee dañuy jox kàddu gi Serigne Mouhamadou Kara, moom it mu nuyoo.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadil amin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, fu ngeen mën a nekk ci àddina, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu defal jàmm. Jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, di ko ñaanal suñu borom may ko fanu gudd lool wu ànd ak wér ba màggale ay naalam ci lislaam, ñu ànd ko ak moom. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Noonu lañ koy ñaanale mboolem xulafaa yi fu ñu mën a nekk ci kaw suuf. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax.
Ok, jërëjëf Serigne Mouhamadou Kara ci nuyoo bu am solo boobu. Kon su ko defee dañuy dugg rek mubashara ci waxtaan wi. Su ko defee Baye Habib, liñ lay njëkk a laaj rek mooy jëmmi kuréel gii di Ahibahil Rafahi, kañ la sosu ak lan moo nekk jubluwaayam? Su ko defee laaj boobu lañ lay laaj, nga leeral ko mbokk yi.
Waaw, lu ñuy jëkk indi rek aay bi suñu borom di wax ni: yaa ayyuha llazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli isaa daakum lima yuxyikum, ba aaya ba jeex. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen di wuy ji buñ leen wooyee ci loo xam ni daa jëm ci Yàlla ko yonenteem ak loo xam ni day dundal seen diine. Dundal diine nag, mufassiroona yu bari dañu ni mooy loo xam ni Dina tax sa xol bii di gën a am fees dell ak ngëm Yàlla, nga mën di jëf ngir Yàlla rek, tax jaamu Yàlla neex ci yow lool, muy Yàlla diis ci yow lool, maanaam day baat bu yaatu. Kon jullit yi lañ bëgg a waxal, nu tontu laaj bi rek mooy Ahibahil Rafahi li xidmatil ilm, mooy ay soppe yoo xam ni dañoo adressé cofeel googu, jagleel ko benn imaam bu ñu wax Cheikh Ahmadou Rafahi mu Sëriñ Fallu Mbàkke, nekk Touba, ci liggéeyal xam-xam. Ndax lu tax xam-xam moo boole ahibaa yi ak imaam bi. Yàlla daf ko def mu nekk imaam, mu tàmb di jàngale. Njàngale moomu nag ñu jël ko di ko tasaare, nit ñi jot ci bitim réew ak ci biir réew mi. Mu mujj di ko yittewoo nag, di yàkkamti mu ñëw. Ñu daje ci biir internet bi ba xamante ci déggante, ba yàgg ñuy gisante. Loolu di gën a yaatu rek. Kon loola ba mu demee nag ba ñu jëmmal ko ci 2018, ñii dañoo war nag daje, ndax noo ngi koy defal ay siyaar yoo xam ni ginnaaw Kazu Rajab lay doon wala ginnaaw màggal. Waaye loolu doyul, nun ñii nañu gën a boole suñu bopp, tënku ci mbooloo moo xam ni bis bu ñu bëggee def dara dinañ woote ci suñu biir, daje taxawal dara. Yiñ taxawal wala yiñ defagul mën nañ koo lim, bari na, waaye luñ mën a joxoñ ni lii ñoo ko fi def, mu tudd béréb boo xam ni ñoo ko taxawal te alal di ko def ak xam-xam ak xel ak doole, ñu ngi koy soog a taxawal nii. Bi ñu amee yëg-yëg boobu nag ba dajee ba tënk nag am bureau, sëñ Mourou Ndiaye Diop mii doon wax léegi, nga xam ne mooy secrétaire général bi, sëriñ Moudou Mbacke Touré nekk président bi, sëñ Moudou Kara mii nekk porte-parole bi, sëñ Mourtala Rafa yi bokk ci ñi yore wàllu communication bi. Bureau bu yaatu la, am nañ territoire, am nañ lépp. Ba ñu noppee nag lañ ma ni yow bokk nga ci mag ñi nga xam ni ñoo mag ci mbooloo mi, kon yoway sunu magum daara. Nu bég ca lool, ndax xam-xam rek moo nu ñor. Kon jubluwaay bi tax ñu ànd ak tur wi rek, bu ñu waxtaanee li ñu bëgg a waxtaanee, di ngeen xam ne kon ñii seen tur wi méngoo na ak seen li ñu bëgg di réaliser di ko def. Ñu ne nag mbooloo mi du doon mbooloo moo xam ni day tënku rek ci biir Touba, waaye yeneen régions yi, dëkk yu mag yi, fu fi mbooloo yi nekk nañ fa monter benn cellule. Yooyu yëpp boole nañ ko ci. Ba fu mel ni Dakar, ñoom am nañ seen cellule boo xam ni tàmbali nañ ko doxal. Lii ñu génne rek muy wàllu Covid bi moom moo taxoon ñu arrêté woon liggéey boobu nga xam ne ñu ngi ko doon def ci biir. Liggéey nag boo xam ne dafa jëm ci xam-xam, munta ñàkk béréb boo xam ni jàngale ak jàng dana fa mën a am. Ñu ne nag ginnaaw loolu am na nag, tee ñoo tabax daara, waaye bala ñu cee def dara, yeneen yi ñu bëgg a def te muy lu baax, ñu waxtaan ci ak sëriñ bi. Bi ñu demee waxtaan ci ak sëñ bi, ñu ko daal suñu xel nekkoon na ci ndigal li nga joxe woon ñu koy def, muy yóbbu addiye yi fii ci daara kaamil, ñuy jàng alxuraan bés bu ne, ñu leen fa fekk ak ndimbal, ndax Sëñ Tuubaa moo joxe woon ndigal li. Bëgg a wéyal loolu rek mu doon sunu sas ak siyaar yi. Am ñu wax tamit ñu taxawal daara, mu ni daara dafa gën a yaatu yooyu yëpp, te même ñiy jàng ci daara kaamil sax boo ko xoolee mi ngi jóge ci daara yi Sëñ Tuubaa taxawaloon, ndax fa la ku mën a jàng war a mën a jógee. Kon mu mel ni lii ñu bëgg a taxawal ni xalaat bi biñ ko xalaatee, dogal ba ak ndigal li mu jóge ci moom, jóge ci moom, ndax ñuy ànd di liggéeyal xam-xam, ndax ñoo xam ne xam-xam moo leen boole, fokk ñu am aw tëralin woo xam ni dañ koy tëral. Tëral ba ca gën a fes na, gën caa mag, mooy benn institut islamique boo xam ni Dañ koy def ci Touba, ndax danoo gis ni Cheikh Mountakha bi mu ñëwee, bu fekkee am na lu ñu mën a tuddee lan moo doonoon, fan la tàmbalee ab liggéeyam, mooy ci xam-xam la ko tàmbalee. Mooy indi benn mujamaa boo xam ni day dajale lu baree baree bari, nga xam ne dañ ko daa wuti ca bitim réew ngir dafa jàngi, mu def ko fii ci Touba. Loolu nag bokk na ci li nu gën a jox xalaat ni kon war na wut béréb boo xam ni ñii université ba soxla bu Cheikh Mountakha Bachir am na fu ñu war a jaar, bu ñu noppee ci ñoom ñooña soo ko dem ci université ba. Mooy daara yu mel ni yii ni taxawal, ñoom ñooy liggéey, bu ñu liggéeyee ba noppi jox ko université bi, ñoom ñu continuer seenum njàng. Loolu kon nun xalaat Cheikh Mountakha boobu ci la nu tànge, mu soññ nu, nu góorgóorlu ca, kenn bañ nu caa man, waaye nag nu wut nag leneen loo xam ni, ndax xam nga kii soog a dal moom du dem ci université ba, fokk mu ñëw rek ci nun dal ba jàng la mu war a jàng foofu ba am mustawa bu mu mën a demee ca mujaama ba soog caa dem. Loolu noo ngi ci sant Yàlla bu baax. Ko daal ci gàttal ma jox la kàddu gi bu mu ñëwaat nu indiwaat suñu beneen ndolleen incha allah.
Ok, baax na Baye Habib. Kon mu mel ne suñ la déggee, Ahibahil Rafahi day mel ne mi ngi sosoo ci soppu nit ku sell, nit ku baax, muy al imam Cheikh Ahmadou Rafahi, di ko xamante ni yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci Sénégal, rawat ak ba ci bitim réew. Muy koo xamante ni mi ngi yee jullit ñi, di leen jàngal, di nit koo xamante ni waxtaanam ak njàngaleem ak yeeteem ñu baree bari ñu ngi ci jariñu, xataa sax ñi nga xamante duñ ay jullit sax ñu ngi ci jariñu. Mu nekk koo xamante ni nag ñi ko sopp bari na lool, waaye nag arab day wax innal muhibba lima yuhibbu mutia. Mu mel ne kon soppe yi, su ma la déggee, dañoo fas yéenee jaar ñoom it ci tànki seen soppe boobu, ñu bañ a yem rek ci turu man soppeb diw laa rek, waaye ñu fas yéenee buum gi nga xamante ni moo leen lëkkale muy xam-xam, ndax day mel ne ci xam-xam la sëñ bi jaare bay jariñ nit ñi ak di leen yee. Kon nag day mel ne kon soppe yi, su ma la déggee, kon dañoo fas yéene kon ci buum googu nga xamante ni moo lëkkale seen digganteeg seen soppe boobu muy xam-xam boobu, dañoo fas yéene jëmale seen yitte ci liggéeyal ko moom xam-xam. Mel ne su ma la déggee kon loolu mooy li sabab soppe yi am yéene taxawal projet bu mag bi muy institut islamique, ni nga ko waxee, muy daare alxuraan ju moderne yoo xamante ni ju dëppoo ak jamono la, waaye tamit ju méngoo it ci njàngale mi, muy ci contenu bi loo xamante ni dana méngoo ak sumbub sëriñ Mouhamadul Muntaxa bi, nga xamante ni bépp dongo boo xamante ni jaar na ci daara soppe yooyu, su génnee dana mën a intégrer directement ci daara jooju muy daara mujammaa boobu nga xam ne ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ko sumb, te ñaan suñu borom mu yeggale ko ak jàmm. Muy lu am solo. Kon sëñ Modou Kara, bu ñu jógee ci Baye Habib, yow dañ leen laaj rek lan moo war a nekk taxawaayu soppe ci ab soppeem, lan moo war a nekk ab taxawaayam?
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Ndiaye Diop, waaye jërëjëf Baye Habib ci kàddu yu am solo yu matale yi nga xam ne jotal na ko. Day mel ne dimbule na ki nga xam ne mi ngi ñuy seetaan te bëgg xam lan mooy jubluwaayu mbooloo mi. Loolu nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ñu xam ne lii ñuy taxawal jullit ñee ko moom, mooy li nga xam ne jullit ñëpp ñoo ko bokk, te mooy li nga xam ne dëkk bi ci lii la sosoo woon, ndax Tuubaa daara la woon, da di ne daara ji moo màgg ba ab dëkk sosoowaat ci biir, waaye ba tey daara la, ndax moom la ko boroom defoon. Te it ñi nga xam ne ñoo nekkoon njabootam bi ñu ñëwee it loolu la ñu wéyal, te loolu la ñaanoon. Baye Habib junj na ko, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na suñu boroom yàggal ko te wéral ko, ba mu ñëwee doore foofa. Su ko defee nag liñ ci war a bàyyi xel rek muy jullit ñi nañ xam ne lu baax lu mu gën a bari day gën a baax.
Te it ni nga xam ne noonu la ñu soppee jëmm ji, boo xoolee niti saahir yi ñi leen sopp sax day am lu hasard ci seeni jëmm, lu jeexital ci ñoom. Ki sopp mbërum làmb da nga gis ne na muy doxe mbaa na muy waxe lay waxe. Ki sopp ab musicien noona, ki sopp leneen noona. Jëmm joo xam ne nag xam-xam moo ñu boole ak moom, mu woo ñu ci xam-xam te waxut ñëw leen topp ma, déedéet, ci xam-xam rek la woote. Nit ñu bëgg xam-xam gis ko, sopp ko ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Ku sopp nit nag soppe ko dara. Yàlla dogal na mu nekk jëmm joo xam ne man ak yow Serigne Mouhamadou Ndiaye ànd nañ fa, dajale ab addiya di ko yët. Waaye ñoo ngi koy fàttaliku, lam ñu gën a wax rek mooy nañu fexe ba lu baax yaatu, ba nga xam ne jullit ñëpp dañ ci mën a jariñu. Loola moo gën njëriñ loo xam ne waxtu wu nekk day dem ci kenn. Xalaat booba nga xam ne nag bàyyikoo na ci moom te ba bi junj ko, moo dem ba nga xam ne tey lii agsi nañu fas yéene taxawal daara joo xam ne daaray alquran lay doon, joo xam ne fas nañ yéene jullit ñëpp ñoo cay bokk yam, di fa jàngale alquran waaye di fa jàngale fu noonul xam-xam yépp. Loolu nag ci liñ ci njëkke mooy yow mi koy dégg bàyyil xel ne Cheikh Mouhamadul Mountakha woote woon rek noonu la ñuy wootee. Képp ku fi masa def lu baax na nga wootee rek noona la ñuy wootee. Loolu mooy lan? La nga am rek ngay tàmbalee woo jullit ñi ñu ñëw ak seen man-man. Kon soppe yi la ñu am danañ ko génne teg ci taabal ji. Su ko defee nag képp koo xam ne Yàlla ñor na la, su boobaa nga ñëw def ci te xam ne suñu borom rek ngay defal. Yonentu alayhi salaatu salaam waxoon na ne doomu aadama bu génnee àddina jëfam yu baax yépp dana taxaw ba mu des ñett. Boole woon na ca lu mel nii. Kon lu baax a ngi loo xam ne woo nañ ci ñëpp, te suñu borom waxoon na ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Lépp lu ngeen dépassé ngir jëmm Yàlla, Yàlla dana leen ko daal di wuutal, te mooy dana leen ko faye bis ba nga xam ne bis booba fay dana fa jëriñ ki nga xam ne lebaloon na suñu borom. Kon bis la boo xam ne woo nañ ci jullit ñi, woo nañ ci soppe yi, woo nañ ci ñëpp. Defaluñ ko sëriñ bi kese, defaluñ ko ñun ñii di wax, waaye jullit ñi ñoo ko moom. Su paree jullit ñi ñoo koy jariñoo. Daare alquran la joo xam ne dañu ko bëgg a def ngir barkeeloo ko ci liggéeyub sëriñ bi radiyallahu anhu bi nga xam ne moo taxoon mu sanc dëkk bi.
Ok, jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Kara ci leeral yu am solo yooyu ak soññee bu am solo bi. Yaakaar naa mbokk yi ñuy seetaan danañ ko dégg te danañ ko bàyyi xel. Kon su ko defee dañuy dellusiwaat ci Baye Habib. Mu mel ne ni nga ko waxee woon sànq, li yóbbu soppe yi ci ñu am xalaat bi muy seen soppe boobu nga xamante ni gis nañ ne yitteem yépp ci xam-xam la jëm. Waxaale nga ko sànq sax ci sa biir wax, biñ xalaatee lu mel nii moom daf ñoo joxoon xalaat bu am solo boo xam ne daf ko dolli ci suñ xalaat bi muy waa daaray kaamil. Loolu it ñu ciy bàyyiloo xel mboolem soppe yi, ñu xam ne loolu moom ndigal la loo xam ne sëñ bi moo ñu ko jox. Ndax biñ xalaatee projet bi, ndax su ma juumul yaakaar naa 2019 mooy ziar biñ mujjee ziare sëñ bi, ndax boobu ba léegi mooy bi fi Covid bu diggee boobaa léegi amaataguñ ziar. Yaakaar naa kon 2019 lañ mujjoon a amal foofu ab ziar muy màggal woo woon soppe yi. Daanaka lu bari ci mbooloo bi teewoon nañ, ñu yendu woon fa waxtaan, ci lañ tënkee woon tomb yi muy lu jëm ci projet daara ji. Biñ noppee man ak Serigne Mouhamadou Kara mi ñoo àndoon dem ba ci moom, présenté ko xalaat yi nga xamante ni soppe yi xalaat nañ ko ngir fas ko yéene def mu nekk seen yëngu. Bi ko sëñ bi taataane rafetlu ko, daan ne nag lii moom xalaat la yoo xam ne rafetlu nañ ko, ànd nañ ci. Waaye daan ne daaree kaamil de bu ma sañoon moom it ngeen boole ko ci seeni yëngu, daan nañu mat a taxaw lañ. Muy daaree kaamil bi nga xamante ni ñoo nekk ci biir jumaa ji, jàkkaarloog barabu Cheikhul Khadim, di jàng alquran ñeenti yoon, ñeenti kaamil maanaam ci bis bi. Danañ jàng benn kaamil buñ jullee suba, jàng benn kaamil buñ jullee tisbaar, jàng ñaar buñ jullee takusaan, muy ñeenti kaamil yoo xamante ni ndigal la loo xamante ni sëñ bi moo leen ko joxoon ci ak nekkam, ñu di ko jëfe ba agsi fii. Kon ñu xam ne képp koo xam ne yaa ngi bokk ci soppe yi, loolu ndigal la loo xamante ni moom sëñ bi moo ñu ko jox, nga xamante ni chaque weeru koor danañ dajale ay adiye yóbbu fa. Dem nañu waa suñ borom dimbali nañu nag, jot nañ faa dem ñetti yoon. Incha allah ñu ngi koy waajalaat koor gi ñu jëm. Kon loolu bu ko defee it ñu bàyyi ci xel. Kon Baye Habib, Jëmmi projet bi maanaam nan la toll, mooy li nga xamante ni soppe yi moom lañ naal, waaw, nu mu toll, loolu lañ.
Waaw, li may jëkk a indi rek mooy xamal nit ñi leen ndax muy yow, muy man, muy yeneen jëwriñ yi, ñu ngi leen di laaj daara ji ku ko taxawal. Daara ji ñi ko taxawal mooy ñi nu yabal nun ñii. Mbooloo mi moo nu yabal. Wax naa leen ni mbooloo la moo xam ni dañoo jël Sëñ Rafaa yi def ko mu nekk seen royuwaay ci xam-xam. Moom am na ay projet, moom Sëñ Rafaa yi. Projet bii noo ko xalaat, wax ko ko, mu rafetlu ko. Kon dañ fiy ñëw ci jëmmi mbooloo mi. Turu mbooloo ay baaw Rafaa yi. Kon yow mi gis daara ji, gis ci ay numéro téléphone, nga bëgg a xam membre yu bari yi ne ci biir bitim réew ak biir réew mi ñoo yabal nun ñen ñun ñii tey nu wax ci seen kàddu. Su ko defee nag, buñ àggee ci lépp loo xam ne kilifa moo koy def, tegu xeer waak jàpp bis baak, loolu sëñ bi moom moo koy def. Kon ñu membre yi ñoo war a jiitu ci ngir génn seenu ñax ngir liggéey liggéey bu am solo bii ñuy liggéey. Ak sympathisants yi, mooy ki nga xam ne nekkul membre waaye gis na lu baax mi ngi nii, mu bëgg caa dugal aw ñaqam, te am nag cofeel ci Cheikh Ahmadou Rafa yi, comme ñi taxawal lii ni ñu amee cofeel, moom noonu la amee cofeel ci ñooñu. Projet bi nag, sëñ Modou, jëmmi barab ba, buñ ko doon tënk, madmoon bi mooy dañoo gis ni nit ñi ngir nga defar leen foog nga jàngal leen, ngir nga defar leen foog nga yar leen. Te jàngale ak yar mën naa nekk ci benn barab, ñoom ñaar waruñoo tàggalikoo. Barab boobu nag ñu wut lu mat ñeenti pàkk ak pàkki Tuubaa yi ni mu toll. Kon barab la bu yaatu boo xam ni dañ fay bëgg ñi nga xam ni ñoom mën nañoo indi seen doom mu féete fa, waajal nañ ko fa. Bu dee góor am na béréb bu ñu féete, bu dee jigéen am na béréb yu ñu féete, ñoom ñaar ñëpp, ak ñi leen di encadré, mooy ñi leen di yor ak ñi leen di jàngal. Barab ba lépp ma nga fa. Barab bi jàngu yi sax, fi jigéen ñiy jànge ak fi góor ñiy jànge am na séparation. Ni dëkk yi ni amee xàjjale góor ak jigéen, noonu la fi ñuy jànge amee xàjjale ko. Ba atta yaa ngi koy fàttali léegi sax ci restaurant bi sax am na nuñ ko liggéeyee ba, parce que architecte bi incha Allah di ngeen ko gis ci bu ñu teg xeer wi incha Allahu. Dafa bokk ci soppe yi liggéey plan bi. Bu boobaa dina leen indaaleel budget bi nga xam ne moo war a liggéey projet bi yëpp, nu mu war a toll. Su ko defee liggéeyaale na ci lépp loo xam ne mooy nit fu mu dëkk yow mënta ñàkk, loolu mi ngi ci projet bi. Yow mënta ñàkk bokk na ca fu muy jàngee, ndax béréb la boo xam ne ab jàngu la. Fu muy fajoo bu feebaree mi ngi ci projet bi, muy benn infirmier. Waaye fu muy jaamoo Yàlla muy jàkka, fu muy tëdd muy dëkk, waaye am na fa. Kon restaurant bi mooy fi ñuy xewloo, ak benn saaxa, benn at ëtt boo xam ni nit mun koo ñàkk. Loolu ci tënk mi ngi ci biir projet boobu. Lañ xëy nag mooy tëralinu njàngin wa moom, bu jotee ngir ñu wax ko dinañ ko leeral bu baax a baax. Nga xam ni dafa doon loo xam ni bu jëkkee ci nit dina ci def loo xam ni méthode bi ñu bëgg a tëral dina dem ba nit mën naa ñëw ba am na xeeti métier yoo xam ni ci biir membre yi dañoo organiser wu ba bu nit jàngee ba pare bëgg métier sàngam, dinañ ko orienté ba mu am métier boobu incha Allah. Yëpp mi ngi ci xalaatu projet boobu. Kon projet boobu boo ko indi ci dëkk boo xam ni dëkk ba boroom daa waxoon ni Yàlla maa ngi lay ñaan dëkk bii di Touba mu doon dëkkub xam-xam ak dëkkub jëfe sunna. Dëkku xam-xam bu ko Sëñ Tuubaa ñaanee, fokk ña fa nekk ñoo war a def effort. Maanaam suñu Borom subhaanahu wa taala, xam nga bu la mayee ay milliards nga bëgg a añee ceebu jën, mais fokk nga dem marché duggi jënd togg ko, waaye këyiti kese muy xaalis bi mun laa jox loo lekk. Léegi nag Sëñ Tuubaa bi mu ñaanee Yàlla ba Yàlla yombal lépp, léegi nag nun ñi ne ci dëkk bi, Sëñ Muntaxaa loolu la dégg, Dafa dégg bayit bi, dafa dégg bayit bi muy waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Ij'alhu dahban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i. Ngeen baal ma ci bayit ni ma koy rungee. Loolu mooy lan? Bu ñaanee dëkk bi doon dëkk boo xam ni dëkk la bu ñuy xalaate lu jëm ci sunu boroom mu fikr, dëkk la bu ñuy déggee la ñuy jàng, dëkk la bu yoo xam ne dañu fiy jàngale ak di jàng, taallum wa taalim. Dëkk la boo xam ne dañ fiy toppee sunna di fi moytu biddaa. Waaye yii munta am te xam-xam la lu ko lii alim moo ko man, boroom xam-xam moo man lii sëñ bi wax. Dëkk bu ñuy saxalee julli juróom yi, julli juróom fu ñu koy saxalee alim moo fa ne, parce que ñoom ñooy génne, ndax banool madaarisa qablal masaajid. Na ngeen tabax, doonte am nañu ni hadis bi daif la, waaye soxla nañ ko fii ci plateau bi. Mooy na ngeen di construire, di tabax ay jàngu. Su ko defee ñooñu buñ paree nag fekk tabax ngeen ay jàkka, ñu amal njariñ jàkka ja. Ah, nun ñi dëkk ci yenn gox yi day yàgg fa lool, gis ay jàkka yoo xam ni ña ngi fay julli, waaye xañ na boroom xam-xam yi dañoo mel ni man. Xam nañ ni dañoo war na jëgg a jàngal nit ñi bi ñu nekkee gone. Ndax ginnaaw aaday Sénégal xañ na imaam yi ay mag la ñuy doon, te mag ya xañ na jàngoon nañ leneen. Loola nag la ñuy bëgg ci dëkk bii moom, fu fi waay juddoo fokk nga am fooy jàng ci ak jàppandal, boo bëggee féete fa, boo bëggee jàng di wàcc. Kon sëñ Moodu, ci gàttal yooyu ma wax, loolu la projet bi ëmb ci biiram. Nga xam ni kon nit mën na faa ne jàng fa ba nekk mag, ba mësoor, ba génn, te mboolem lu nit di soxlawoo ci fu mu dëkk rek am na foofu ci biir saaxa boobu, incha allah.
Ok, jërëjëf Baye Habib ci leeral yu am solo yooyu. Kon suñ la déggee, dañuy xam ne sumb la boo xamante ne du sumb bu ndaw. Kon sumb bu mag a mag la. Kon ñu ngi bàyyiloo xel jullit ñi, di gën a soññaat tamit soppe yi, ñu gën a laxasaayuwaat te xam ne sumb bi du sumb bu ndaw. Kon faaw ñu gën a jaaju, gën a takkaat laxasaay yi bu baax a baax. Kon su ko defee dañuy jox kàddu gi sëñ Modou Kara rek, laaj ko ana lan moo war a nekk taxawaayu jullit ci projet bu mel nii.
Waaw, jërëjëf Serigne Mouhamadou Ndiaye. Taxawaay ab jullit mooy mu njëkkalante jëm ci wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin. Yàlla nee na lépp loo xam ne da ngeen ko defal seen bopp mu nekk lu baax, da ngeen ko fekk fi man. Te suñu borom subhaanahu wa taala nee na bu ëllëgee yowmal xiyaamatil akbar du ma tooñ benn jaam. Te tooñaange ga mooy nit jëloon alalam def ko ci yoonu Yàlla, yaakaar bu ëllëgee ñu fay ko, mu ñëw fii du ko gis. Nee na loolu duma ko defal benn doomu aadama. Te imaamu Safii, yàlla na Yàlla gërëmal ñu ko, nee na gaañu baax ñi bi ñu wàccee ci àddina dañoo xool àddina ci wàll yépp. Biñ ko xoolee nag dañoo gis ne àddina kat dafa mel ni kii géej. Géej nag mu ne ko ci tàbbi bu nekkee ci biir, bu sàgganul dara mën naa daal lab ca biir. Ñu ne kon naka la ñuy def ba mën a jéggi jàll? Ñu ne kon nañu daldi wut gaal. Ñu ne kon àddina géej la te gaalam mooy jëf ju baax. Ñu daal di njëkkalante nag daal di jëm ci def lu baax. Moo tax jullit ñi fa ñuy rawantee, ba demee ci ahlu tasawuf dañuy wax ne alxaqlu aqlaani, ñu ne xel ñaar la. Am na koo xam ne am nam xel ndax ma ngay sol ay yére yu set, ma ngay lekk, ma ngay naan, ma ngay xool ay bëgg-bëggam di ca dem. Ñu ne kooku am na xel, waaye xel moomu soxla wuñ ko. Mu ne xel mi ñu soxla daal mooy ki nga xam ne mi ngi ci àddina, waaye xam na ne kër la goo xam ne daf fi sax diir bu gàtt mu jeexal. Kon lam fi am ci alalam, lam fi am ci man-manam, lam fi am ci taam, na ko daal di jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax yonentu alayhi salaatu salaam daan ñu wax ne na ngeen di nekk ci àddina di dund ba mel ne du ngeen fi jóge, waaye na ngeen waajal yawmal qiyaamatil akbar ba mel ne da ngeen di gont jóge fi. Kon jullit ñi li ci seen pas-pas, rawatina soppe ak képp ku bëgg lu baax, mooy la la Yàlla wërsëgal subhanahu wa taala, Nga def ci lii sa compte ngir bu ëllëgee yowmal xiyaam suñu borom fay la ko, te bu la Yàlla fayee da nga am kersa, ndax du la fay lu tolloog li nga ko lebal. Te Cheikh Abdou Lahad suñu jàmbaar ji daan na wax ne murit bu mu ragal dara, ndax day naal rek sëriñ bi àggale. Ku ne xam na ne musta naal lu tuuti, waaye lu mas a naal lu nekk rek àgg na. Kon nag lii ñoo ngi koy naalal sëriñ bi, te fas yéene nag def ci suñu loxo, di ñaan képp kuy ab julit ak foo mën a nekk tàllal nañ la loxo. Xam naa jombul ne incha allahu rabbi fi ngay jaar ba mën a agsi, sëriñ bi dina ko daal di leeral incha allahu rabbi.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Kara ci soññee bu am solo solo boobu. Yaakaar naa mbokki jullit yi dégg nañ ko te déglu nañ ko. Kon su ko defee dafa mel ne ñu ngi ci suñu waxtu yu mujj. Baye Habib, dañ lay jox kàddu gi rek muy kàddu yu tàggoo, waaye tamit kàddu yi yëgalaale nit ñi bisub tegu xeer yu ban bis la ak fan lay amee ak ban waxtu la.
Jërëjëf sëñ Mudu. Xanaa li ñuy dolli ci li sëñ Mudu wax rek, suñu boroom buy wax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, sahabatul kiram bu yonente bi Musaa soxla alayhi salaatu wasalaam, bu laajee joxe bakkan ñu joxe ko, bu laajee joxe alal ñu joxe ko. Ci loolu ci la Yàlla jële aljana mu jaayee ko, mu jaay leen ko ñaar yooyu. Muy ne la ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum ba aaya ba jeex. Te loo gis mu taxaw fi béréb nga di ko yéem, alal def ko, ay nit ñoo ko fa def. Te mboole lu ñu song dee ñu ko daan incha allahu bu ñu amee ak dogu. Dogu gi nag membre yi ñoo ci war a jiitu. Buñ jàpp ni nañu yëgle toog nit ñi dinañ ko def, déedéet, déedéet. Te alayhi salaam nee na nit ki bu faatoo julliyam daa def ak koor ya ak aj Makka ya yépp tuyaaba ja dog na, waaye am na luy continuer. Bokk na ca mooy daara joo xam ni danga koo defar, ay nit di ca jànge ak di ca jàngale. Nga ne ah man mun maa defar daara, ngeen daje, kii am 1 million, kii am 2 millions, kii am 5000, kii am nangam, ba muy 100 millions ngeen defar ci daara joo xam ne dafa am yi ma wax nii. Nga defee ni Yàlla day fay borom 1 million bi ba fay borom 50 000 bi. Yenn borom xam-xam nee nañu Yàlla day boole 100 millions yooyu, ful ko, ku ne mu fay la ko. Tax ka defan 1 million bi bu sañoon mooy def 100 millions yëpp. Kon gis nga jëf ànd ak mbooloo ni mu amee solo. Gis nga julli, boo àndee yow dong julli, buñ la fayee 1000, nun ñett bu nu àndee julli di nga am 140 000 francs, parce que dañ cee dolli 20 daraja ak juróom-ñaar. Loolu nag kon lu am solo la. Daara ji nag moom li nu boole sëñ bi muy xam-xam, sëñ bi dañuy waxtaan benn bis mu ne ma, ma di ko jottali nit ñi ni ñuy jëriñoo ci xam-xam bi. Mun ma sëñ bi man pourtant du ma ci dara de. Man quoi luy loolu? Mu ne ma man xam-xam bi dama koy toxal ci téere yi rek jox leen ko. Man quoi toxalin wi nag moo intéressé nit ñi ndax jëkkoo fee nekk imam. Kon loolu lu am solo la. Mu mel ni kon noo ngi jaayante di tàllal loxo ñëpp ñu jaayante ngir liggéey bi. Bu ingénieur bi ñëwee ba wax budget bi, bu mu rëy ci kenn, bu mu rëy ci kenn. Jumaa ji nga xam ni fii ci Touba fii lu nekk nii di wax, jumaa ji ci sunu wet, ci wetu Rafah TV, xam nga ni bañ koy song am na ñu wax ni sëñ Mourou Moustapha li muy def xanaa xamul fi jamono toll. Sëñ Mourou Moustapha dégg ko yokk ci 12 jéego moom jumaay Touba ji. Am ko fa jaar ni ah Mourou Moustapha xanaa xamul fi jamono toll, sembam wi rëy na de. Mu xëy yokk ci 12 jéego. Te gis nga ko tey jii jumaa ji. Loolu nag Pastef moo ko moom moo ko man ak togu. Fële ci kër Serigne Sooy bu nekk ba fi Serigne jamono Cheikh Ahmadou Bamba ba mu waxee maam Thierno menn at mu ne ko nañ ko seng. Maam Thierno di jéem di wut am ñenn ci ñenn mag ñi ñu ni ñëw ni maam Thierno waxal ko boppam ni ko dañoo bëgg rek nga wax sëñ bi fi jamono toll, ñu sàkk ko ay fetañ yu rafet. Maam Thierno ne leen baax na, ñu dem mun leen ñii xamuñu sëñ Tuubaa te xamuñu ma, ndax sëñ Tuubaa li mu santaane dina am te lu ma sant dinaa ko def. Sëñ Abdou Xudoos nee na keroog Seng nañ seng yi ba mu des. Kon ñoo ngi koy ubbi alxames ji jiitu ci weeru rajab, mu tombé ak 3 fan ci weeru février, jeudi 11 heures. Léegi nag kon 10 heures na fa fekk nit ñi. 11 heures lañ bëgg Sëriñ Ahmadou Rafaay al imam bu ñëwee mu teg xeer wi, na fa fekk membre yëpp ak mboolem jullit yi nga xam ne xam-xam yitteel na leen. Su ko defee kuy ñëw it na nga gànnaayoo waale loo xam ne lii bu ñu xëyee ci suba ga maçon yi mën a tàmbali te dut ñu bàyyi fekk liggéey bi àggul. Loolu la ñu bëgg. Kon noo ngi ci soññi ñëpp. Béréb bi mu amee nag mooy Tawféex. Tawféex nag da ngay dem ba ci allié ci jumaa yi ji sëriñ bi jiite, nga laajte, dañ def sax ay xamtu yoo xam ne ak yeneen plateau yoo xam ne nit ñi dinañ gën a xam bu soobee Yàlla. Ndax xam ngeen ne Rafah TV moom li gaa yi naa jàpp na ci combat bi, moom it dafa jàpp ci liggéey bi. Ndax moom ci wàllu communication bi moom moo ko jiite. Kon bokk na ci ñi sos tamit mbooloo mi. Ndax bañ nekk ci Facebook ba ngeen ñëw ci WhatsApp bi, nga xam ne sama classe gi ñoo ci mujj jot yépp, moom mi bokkoon na ca. Kon dina leeral lépp loo xam ni numéro yi dina ko affiché yi nga xam ni ak compte banque yi, képp koo xam ni bëgg nga participer nga dugal foofu li nga bëgg a participer. Ngir lan? Asaabiquuna saabiquuna, nga bëgg a bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñoo jiitu ci bi ñuy defar daara yi Ahibahil Rafa yi, yow bokk nga ci ñi jëkk a joxe te loo bàyyi feek noppiwul incha allah. Waaw, kon mbokk yi, jullit d'abord daa war a xam ne saaba yi ñoom ñooy ay nawleem. Islam soxla na, bul ni sem bi daa bari, déedéet. Sa dund gi na nga ko jeexal ci jël la nga gën a bëgg nga di ko joxe ngir Yàlla subhanahu wa taala. Loolu laa ci doon fàttali, di ci woon kilifa yi, tax buñ duggee ci lim dañ dul matal. Moo tax buñ tuddee rek Cheikh Mountakha Bassirou ci ndigalam. Ndigalam mooy dafa fonk xam-xam, fonk gém ko fonk tax nu sawar ci nu nit dugal suñu loxo ci xam-xam, te noo ngi jël nuy suñu alal di ko def ci mujaama bi muy liggéey moom Cheikh Mountakha Bachir. Xay jotewul ak lii dara, nga xam ni kon lii benn néeg la ci kër gi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa fii ci soow bi. Di ci woo njabootu Sëriñ Fallu Mbàkke gépp, rawatina nag waa kër Sëriñ Alaaji Baara, seen xalifa di Sëriñ Moustapha Mbàkke Baara. Di ci woo njabootu Sëriñ Omar Bousso gi ci njiital Sëriñ Amdi Moustapha Bousso ak Sëriñ Abdoulaye Bousso mu nekk Tawfeex. Di woo Sëriñ Abdoulaye Bousso, moom it ci njaboot gi la bokk, ak Sëriñ Moustapha Bousso Maam Asta di loxol ndeyjoor Sëriñ Rafaa yi. Ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ci bis boobu ci alxames ji, incha allahu sëñ bi dina ñëw jiite tegu xeer wi. Kon ci kàddu mbooloo mi, waaye nag ci njiital gulu ji la si Ahmad Rafaa yi ci liggéey bi nga xëy noonu noo ko sos, gaaral ko ko mu ànd ceeg noonu nekk suñu kanam. Noo ngi ci woo ku dul jullit, ku dégg lii boo munta teew, boo mënee teewal it ñu defal la ko ci rek ala kulli haalin. Daal kon mooy samay kàddu, di leen gërëm bu baax a baax, di gërëm it Modou Kara mi ma àndal, nga xam ne lii mu def tey jii nii mbooloo mi la ko defal. Waaw, wax dëgg Yàlla sonn na ci ngir nu ñëw lool. Loolu nag mooy li ko war, ndax jumtuwaay bu ab jullit am na ko def ci loo xam ne ak jaamu Yàlla la ala kulli haalin. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, jërëjëf Baye Habib. Kon su ko defee mbokk yi, ñu bàyyi ci xel, xam ne bis bi alxamis la, muy alxamis bi njëkk ci weeru rajab, di yemook 3 février ci weeru tubaab. Daara ji nag mi ngi nekk ca Tawfeex Bousso. Tawfeex mi ngi nekk ci gànnaaru Touba, mooy ku xam allié fi nga xamante ne fa la sëriñ bi di jiite, boo ko rombee yaa ngi ciy teg quartier bu ñuy wax Daaru Xadim. Daaru Xadim nag Tawfeex moo ca topp. Tawfeex nag ak Jaalibatu, Jaalibatu yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, sorewuñ. Kon foofu mooy fi nga xamante ni foofu la daara ji nekk. Su ko defee, ni ko Baye Habib waxee, ñu bàyyi ci xel te teel a ñëw, te xam ne 11h mooy waxtu wi nga xamante ni ci la sëriñ bi di teg xeer wi, muy Cheikh Ahmadou Rafahi, di ñaan suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Su ko defee, sëñ Modou Kara, yow dañ lay jox rek nga indi sa kàddu yu mujj, Nuyoo ak mbokk yi, tàggatoo ak mbokk yi, waaw.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant, di wane ne lu baax a ngi loo xam ne jullit ñëpp nañ ko bàyyi xel, mu bañ ñoo raw, ndax lu baax moom niñ ko waxe woon rek, lu mu gën a yaatu rek gën a baax. Di leen sant bu baax, di sant Baye Habib ci kàddu yi am solo yi, waaye di jaajëfal tamit Rafah TV nga xam ne moom kenn du moom. Daanaka ni ngeen ko waxee rek, jëmm ju bokk ci mbooloo mi moo taxawal Rafah TV di sëñ Mourtada, nga xam ne waxtu suur bi mu ko njëkkee taxawal, am na ci boo xam ne fekk ñuy door a ñëw kër sëñ ba, ndeysaan mu ñëw, ñu ne ko comme yow ko da ngaa taxawal ab site, yow yaa ñuy filma tey. Kon nag ñu ngi koy ñaanal mu dem ba suñu boroom kàttanal ko, may ko site bi mu àgg fépp ci àddina ba ñëpp xam ko, waaye mu jëriñ jullit yëpp, ndax gis nañ jullit ñi ngi ciy jariñu. Yàlla na suñu borom dooleel ko, kàttanal ko ba fu mu bëgg a àggale liggéeyam rek suñu borom àggale ko ci mbaaxam ak kàttanam, incha allah. Di sant ay Baye Rafa yëpp yëpp yëpp, incha allah.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Kara ci kàddu yu am solo yooyu. Ni nga ko waxee, ñi ngi sant bu baax waa Rafah TV, di wax ne ni nga ko waxee, Rafah TV moom mën nañu wax ne ci biir kuréel gi la juddoo, ndax laata Rafah TV di taxaw, Serigne Mourtala mi nga xamante ni moom moo jiite kuréel gi daana bokk ci mbooloo mi, daan jël téléphone am, daan filmer événement yi nga xamante ni daanañ ko am. Ba ginnaaw bi Yàlla dogal télé bi juddu, teewut ba tey kóllëre googu ak ànd googu mi ngi ko ànd ak ñun. Ba lu ëpp ci li ngeen di gis lu jëm ci wàllu affiche yeeg publicité yooyu yëpp, daanaka moom moo ñu ci jàppale. Kon su ko defee, képp koo xamante ni bëgg nga cee am ay leeral, da ngay jokkoo ci numéro yi ñuy joxe: Serigne Modou Mbacke Touré Kaolack ci 77 575 75 62, wala Modou Ndiaye Diop mii di wax ak yéen ci 76 481 94 80, wala Baye Habib Gaye mii toog nga xamante ni mooy jëwriñ ji ci 77 541 62 84, wala Serigne Zeyno Abidina Louga ci 77 358 40 90. Kon su ko defee, bis bi alxamis la di 3 février, yemoo ak alxamis bi njëkk ci weeru rajab. Fan lay amee? Tawféex. Tawféex nag mi ngi nekk ci gànnaaruk Touba, de sorewut ak aliya fi nga xamante ne fa la sëriñ bi di jiite, aliya Daaru Xadim, Daaru Xadim Tawféex. Tawféex nag ak Jaalibatul Maraaxib bu sëriñ Hamza ñoo dend. Ku fay dem te nekk fu nekk biir Touba, tata numéro 3 bi, foofu mooy seen terminus, muy Tawféex googu. Ku ci dugg, incha allah dana la fa yóbbu. Kon su ko defee, ñu ngi ciy woo mbokk yëpp, ñu fexe ni ko Baye Habib waxee, 11h incha allah ci la sëñ bi fas yéene teg xeer wi. Kon nañ fexe ba 10h ñun ñëpp fekk ñu fa. Su ko defee, Yàlla nañ ci suñ borom yóbbu ak jàmm, te suñ borom jàppale ñu ba naal bi sumb bi nga xamante ni sumb nañ ko, suñ borom defal ñu ci tawféex ba ñun ñëpp ñu fekkee nii ñu ko tàmbalee, nii ñu ko fekkee, suñ borom defal ñu tawféex ba ñu fekkee mot ak àggale gi, te suñ borom defal ñu ci tawféex ak taysir, kenn bañ a manqué. Ñi ngi sant bokk yëpp yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.